Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de.
Asalaamaaleykum chers internautes Sénégal 7 yi ñu safoo di ñu seetaan ak fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Boroom Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci seen émission Jaljali, ànd ceeg macha Allah sama grande sœur bu baax bi, waaye Ami Collé Mbaye dafa jàpp, incha Allah rabbi dina ñëwaat ci barke Seydina Muhammad. Ma daal di bàyyi Daba rek mu daal di nuyoo. Daba, namm naa la.
Waaw bàjjen, maa la raw.
Temps yi loolu laa jël, Ami Collé wala Daba, namm naa la.
Bàjjen, maa la raw. Sama rakk, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu bokk internet ñi nga xamante ne ñoo ngi suivre Sénégal 7, émission Jaljali. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay bu kawe kawe kawe. Di daw ba ci hôpitaux yi rek di seetaat, di seet malade yi. Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn. Waaye nag maa ngi ñaanal way daw lay fañ nekk jiitu ji, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Di dem ba ci prison yi di ziar ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd te seen sago bàyyiwu leen fa. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ dellu si ci jàmm ak salaam. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di wax ne namoon naa ah àdduna, namoon naa.
Ñoo la raw, ñoo la raw, àdduna la raw, àdduna la raw.
Di nuyu nag sama doom ji Ami Collé.
Ami Collé, namu nañ ko.
Manqué nañu torop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yaayu Mouhamed, sama chéri boobu.
Ami Collé, namu naa la.
Waaw.
Aka baax.
Aka baax ndeysaan.
Ñàkk ñaan.
Macha Allah.
Nitu kese la.
Wallaay nitu kese la.
Yëgul succès, yëgul boppam.
Déedéet. Déedéet, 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 déedéet.
Yàlla na ko Yàlla musal ci chaque jour laa koy ñaanal.
Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Te li ma jaaxal Daba ci Ami Collé mooy foo taxaw rek def photom, dañ naan la ak a baax.
Dëgg la. Wallaay nit ku baax la, Nit ku baax, ñàkk ñaan ba pare simple, wax dëgg Yàlla kenn du Ami Collé.
Ñëpp ko waxandoo. Lu doy waar.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Mais defal ko sutura, bàyyi ko njabootam ci barke Yonent bi.
Amiin. Yow tamit kenn gënu la, yàgg sa vert bu baax. Du ma doyal ci yow, sa grand bu baax na.
Waa gis nga. Namoon tey jii rek daa waa Sénégal 7 rek namoon leen.
Ah, moo taxit saf na ci saako.
Ndax xam nga ni bii passé grève bi daa yàq.
Sa tunique dafa doy waar. Est-ce que xam nga ne tunique dafa xew, macha Allah?
Waa, tunique dafa xew.
Tunique a ngi wàcc dëkk bi.
Xale yi dañ koo bëgg, waaye jéeg ji dañ koo bëgg, ndax fi mu ne xale yi buñ la laalelee gannaaw bu xóotal ginnaaw gi nga yuuxu.
Lu yiw la ñuy sol.
Macha Allah. Non, yu yiw la xale yi di sol léegi, kenn solatul daggit te loolu dafa bokk ci personnalité, sol lu jot.
Dëgg la.
Waaw, moo tax.
Day dem fépp Daba. Yéen a ko déggandoo, solo jot day dem fépp.
Waaw.
Macha Allah. Daba, di nuyu waa Poroxaan boutique nekk fee ca marché Zinc, kër Maam Jaara, ñu baax loola, ñàkk ki ñaan loola ba fa fekk Bamba sama xarit Xaadim, nga xamante ne bi ñu xamante yàggul, mais def ma def rakkam, macha Allah. Muy Maam Jaara Caam.
Ndeysaan.
Di jaay ay tissus yu rafet.
Ku baax Maam Jaara Caam.
Ay tissus yu rafet lay jaay.
Maam Jaara kenn du moom, bu la defaralee sa bopp nga yuuxu.
Ak instant fi Fi seddaay bi toll.
Waaw.
Indi na ay tissus yu rafet yu amul fenn, bëgg naa gars yi daw daal di woote ji.
Macha Allah. Waaw. Caam Babel Demba Caam borom ne ni waas aka ma leen a xam.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu xam nañ sëtu Gumba Seen yi bu baax. Maam Jaara Caam, maa ngi lay nuyu bu baax.
Gaaw leen gaaw ngeen dem, numéro baa ngi noonu, 77 200 00 04 04, nekk fee ca marché Zinc. Da lay jaay boole ci jàmm, boole ci salaam, te li muy jaay macha Allah da ci def xéewal. Maam Jaara, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad ak Bamba sama xarit boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàjjen, man tey sama émission dama koy may Ayda.
Ayda.
Waaw, damay dem ba France 9e.
Cum ca seddaay ba.
Waaw, surtout musa bu di dëggeen kodd boobu nga xamante ni maamam a nga des gille.
Macha Allah.
Maamam ba muy dem gille dañ koo dangar, waaye bi muy ñëw dañ koo sëf.
Cum.
Sa maama amoon ñeenti jeeg, ku ci nekk tudd Joor Jeng.
Déggal loolu.
Musa bu di dëggeen kodd bi, man yow laa bëgg te yow laa faral.
Eh Plateau baa ngi wàcc, damay mujjee indi sabari ak bongo yi. Ndax man Daba ni muy taggee daf ma neex. Man su ma amee jëkkër, ah, su ma Abdou takkee wala Yaas wala Buukunta, ñoom ñett su ma si kenn takkee, Daba moo may tagg.
Kenn du ay dax sama waa jooju nga xamante ni tubarkalla macha Allah, jéeg bu riis bi, jéeg bu pare bi, borom France, xale bi nga xamante ni réew mi ko bëgg, waaye àddunaa ko bëgg ndax civilisation moom ak diiñam ak personnalité am.
Allah. Cum.
E sama waa ji ay da foon naa la.
Borom Paris.
Borom Paris.
Im la tagg Neex na, taggal euro ñëw jox ko.
Waaw.
Euro nga koy baatare, macha Allah. Daba, nee naa la mënuñu ñàkk, ndax soo amee ñu baax faaw nga leen di tudd.
Dëgg la.
Ndax ku la defal lu baax faaw nga toog àdduna ñëpp di la suivre, nga daal koy wax.
Wallaay, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Jëf kenn du ko nëbbu.
Suul, dëgg la.
Voilà, macha Allah.
Kenn du suul jëf, dëgg la.
Moo tax faaw ñu nuyoo suñu nit yu baax.
Dëgg la.
Doog a dugg ci suñu thème bi.
Incha Allah.
Muy thème bu am solo, macha Allah, di labat.
Labat, waaw.
Tey loolu la ñu war a waxtaanee, labat.
Bàjjen, tey dañoo indi benn thème bu am solo boo xamante ne thème bi labat la tudd. Labat nag boo déggee ñu koy wax mooy ñaari way yoo xamante ni dañuy bëggante. Moo xam ñu doon ay xale, moo xam ñu doon mag.
Moo xam ñi nga xamante ni nii dañoo dugg doomu, waaye lépp rek ci mbëggeel la.
Dëgg la.
Ndaxte soo déggee man la te mu labat li mu ëmb bëri na. Ndax léeg-léeg nga gis ñaar ñi nga xamante ni ñi ngi bëggante.
Dëgg la.
Dem ñoom ñaar ba ku ci nekk jox sa moroom sa kàddu. Ba ñu sori ñoom ñaar mu bëggante lool. Ku nekk ji sa moroom taraanga, ku nekk séq ak sa moroom taraanga.
Dëgg la.
Ñu bëggante ba teg seeni projet, bàjjen, waajur yi ni du ci dal. Loolu am na. Bëri na fi lool ci société bi, mu nekk lu méttee métti métti loo nga xamante ni nii xale yaa ngi koy dund, mag ñi di ko dund. Ndaxte boo seetee nit ñëw na mi ngi lay labat.
Dëgg la.
Yéen a ngi séq taraanga. Moo xam ku góor ki dooleem bariwul. Ki ngay bëgganteel supporté na loolu. Moo xam ku jigéen ki, ku góor ki jina la taraanga ba nga xamante ni nii dugg nga ba ci bopp ak baat, mënatoo cee génn, mënatoo bàyyi.
Dëgg la.
Muy loo xamante ni dafa important, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk ji sa moroom ngor.
Dëgg la.
Muy ngor ga nga xamante ni nii jiwante ngeen ko te kenn mënta dem bàyyi sa moroom. Li faatu géwal naan mbëggeel wan guy taaweeku la, ku ci njëkk a bàyyi rek gañ nga sa moroom.
Dëgg la.
Nga dem ba ca biir a biir a biir, yow dara desul lu dul ngeen def farata, takk sëy bi. Nga dem ci say waajur waxtaan ak ñoom. Teg sa waajur bu góor, teg sa waajur bu jigéen. Yaay, papa, man kat damaa bëggoon a denc soxna. Ñu ne la kan ngay jël? Nga ne ah, kii kat Yàlla moo ñu boole woon, daje woon nañ bërëb sàngam. Dañoo bëggante ñun ñaar. Ah, sa waajur ni la ah, nga ne waaw. Ñu ne la baax na, dinañ waxtaan. Bu ñu waxtaanee woo la ni la du ci dal. Ndaxte kooku xamuñu ko. Te xamuñ ni sëy suñu boroomu koy tudd ca aras.
Dëgg la.
Bu ko defee yàq sa àdduna. Waaw, ndaxte nag loolu nit mën na ca yàq ndax mbëggeel dafa yéeme. Mbëggeel dafa doy waar, bàjjen.
Dëgg la.
Buñ la ko teree nga jaaxle, doo xam looy def. Mën nga cee jëlee leneen. Ndax lépp am na fi fii ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ma bëgg ñu bàyyi xale yi bëggante. Ñu leen di bàyyi ñuy dund mbëggeel ba pare ñu di parents yi ànd ceeg ñoom. Ñu leen di takk. Waaw. Benn instant tamit nee nañ sëy ak ka nga war a àndal dëgg la.
Dëgg la.
Waaye bu njëkkoon doo bëgg. Sa yaayay bëgg wala sa papa ñooy bëgg ñëw ni la bëgg nañ sa doomu bàjjen diw, demal nga takk ko. Mais léegi liñ naan njaboot gi njabooru kanaara la, da ngay jiitu rek, dañuy jiitu rek nga topp seen ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu moo fi am jamono ji. Moo tax xale yi bu ñu bëggantee ba labatante ba pare, bu ñu ñëwee ngalawaay ngeen jàppale leen ci yéen parents yi, nangul leen diggante yooyu. Ndax wax dëgg Yàlla, buñ leen ko teree rek ñu ngi leen di lor, bàjjen, te yëguñu ko.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di lor te yëguñu ko.
Dëgg la. Daba, Des fois tamit nga bëggante, parents yi daal di ñëw ne la du fi amee.
Dëgg la.
Dañ lay may sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjan, mu nekk dëgg.
Dëgg la.
Des fois tamit nga daal di bëggante.
Dëgg la.
Yow nga dem ba gis kaneen, daal koy takk, daal di ñëw ne ko sam papa wala sama yaay moo ne naa takk diw ak diw, fekk na amul, yow yaa ko lal say pexe bopp la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la bàjjen, loolu lépp dafay am. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni dañuy bëggante. Mu yàgg lool.
Dëgg la.
Ñu jiwante taraanga. Xam nga bàjjen, tey jii exemple, ñàkkoo koo xamante ni bëggante nga ak moom. Jiwante nga ak moom taraanga ja nga xamante ni nii doo ko mën a bàyyi. Ndax danga naan kii li may defal wala fu ñu jaar man ak moom. Du taraangay sax def-def. Mais jina la loo xamante ni léeg-léeg nga génn ak nit. Yéen ñaar ngeen yàgg lool. Yaa ngi may dégg. Ngeen génn yéen ñaar ngeen yàgg. Par exemple sa yaay feebar. Sa copain ñëw yem ci sa feebaru yaay boobu, jàppale la la ci.
Dëgg la.
Jël sa yaay yóbbu ko hôpital, faj ko. Daj ci moom loo xamante ni nii danga naan kii kat naa ko rus a def yenn yi. Léeg-léeg sa copain jële la fekk tey jii exemple, léeg-léeg sa copain mën naa ñëw seen kër fekk ñuy couper sa courant wala ñuy couper seen ndox.
Dëgg la.
Mu daat ciy teg tànkam faj ko, suturaal la ba kenn du la xamal dara. Ngeen jaar foo xamante ni yéen ñaar jéggi na dayo. Xam nga kooku doo ko war. Wala tey jii yaa ngi may dégg, nga ànd ak sa copain, yéen ñaar ku nekk am nga loo xamal sa moroom. Ci loo xamante ni lépp ngor moo koy lal. Ak mbëggeel moo koy lal. Ngeen jékki-jékki kenn war moroom mi, day metti bàjjen.
Day metti ndax ñëpp yemuñu dafa.
Ñëpp yemuñu.
Moom la li may faral di wax rek, nee naa ku war ba ren gi déwén soo jigee ngay mbër.
Ngay mbër.
Ndax nekkul ñëpp ngay laal. Li may wax, des fois sa yaay da lay liggéeyal, sa papa da lay ñaanal.
Wallaay dëgg la.
Mais mu ngi tase kilifa, mu ngi sol tubay, mi ngi def lu ko neex, fekk na nitu Yàlla la.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que Yàlla kese moo xàmmee ay nitu Yàlla am. Bu gis kenn di ko jugé.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñëpp yemuñu, sa liggéey commencé gaare. Parce que li gën a bizarre mooy fi ngay waree sa affaire ci lay gën a tàkkee, nga naan moo man de dara duma wàññi dara.
Wallaay.
Nga dem ba ay jamono nga naan man de am na lu ma def, fekk defoo, dafa amoon koo tasanteel.
Dëgg la.
Ci sa jamono Nga am loo ko def, mu ñaan la Yàlla, parce que ñëpp yemuñu.
Wallaay.
Am na ñaan yoo xamante ni Yàlla du ko rejeté.
Du ko rejeté.
Moo tax nañuy rafetal.
Dañuy rafetal.
Bàyyi wor yi.
Dëgg la.
Ki ngay labat ba tey ci thème bi, ñaan nga Yàlla moom nga war a takk, mais nekkal ak moom fulla. Mais li ma mënul concevoir, grande sœur, mooy nga ñëw daal ne ah, man kat damaa bëgg madame X, fas yéene kaa takk. Ndaxte yow li ngay nekk ak madame X yëpp bëggoo ko, da nga koy nax.
Da nga koy nax.
Ba un jour viendra da ngay taxaw naan ko ay je t'aime pas, bëgguma la. Baat boobu dafa ñaaw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne soo leen waxee bëgguma la ba keroog ngay dee, mbëggeel gi ñu la bëggoon dafay soppaliku bañeel bi, duñ la mës a bëgg ci àdduna.
Dëgg la. Dëgg la.
Xarit sax duñ ko def ak yow.
Dëgg la.
Sa numéro sax duñ ko garder seen téléphone.
Wallaay.
Parce que baat bu ñaaw baaxul.
Dëgg la.
Wax dafay rafet, di dafay am ay teggin, am ay yar.
Dëgg la.
Ñëpp yamuñu, grande sœur.
Dëgg la bàjjen. Kon ni ma la ko waxee woon rek sànq, ñëpp yemuñu. Waaye labat li mu ëmb bëri na.
Torop.
Léeg-léeg nga dem labat nit ki, fekk ki ngay labat si, kooku am na keneen koo xamante ni moom la bëgg.
Dëgg la.
Bu ñëwee ñu ne kii de rus nañ koo rejeté, wala kii de mbokk la, ñu dugal la ci relation boobu di la ko forcer, mooy mariage forcé yi rek. Forcé la waa ji, fekk yow bëggoo ko, daw nga ci dem fu ne, bëgguma kii, jooy nga ci sonn, ñu forcé la ko, may la ko ngir mbokk. Bu boobaa sëy boobu buñ la ko forcé ba nga dugg ci, est-ce que di nga ci sëy loo xam? Est-ce que di nga ci nangul sa waay? Est-ce que di nga ko bëgg bëgg ga nga xamante ni nii moom la jëkkër wala bëgg jabaram, wala moom la jabar war a bëgg jëkkëram? Du fa am, parce que nekkul loo xamante ni nii yow yaa ko bëgg ak sa teeyaayu bakkan. Dañ la koo forcé.
Du naturel.
Du naturel. Léegi nag sëy yooyu su demee, yaay ja jóg ca def ca ay ñaan, papa jóg ca def ca ay ñaan.
Ñaan day jeex.
Waaw, ah mais ñaan du wëy.
Dëgg la.
Day jeex. Boo leen boolee ci sëy boobu muy sëy, mu dugg ci, ñu ne bisimilahi rahmaani rahim, ay ca ñoo ngi ci sëy bi ñoom ñaar. Waaye bul fàtte ne ndaw xale ba am na keneen ku mu bëggoon. Bu doo recceeku di dem ca keneen kam bëggoon di defar ak moom naka sadul noonu, mais yow mi parent bi yaa ko rey.
Yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ.
Te loolu bari na fi jamono ji ñu toll nii.
Torop. Torop, grande sœur.
Bari na fi. Bu rocceekoo dem di seeti aw faram, yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Ndaxte yaa ko dugal ci sëy ba nga xamante ni nii nekkul loo xam ne lu mu bëgg la.
Dëgg la.
Te loolu lépp ci labatante koy indi ak may xale yi ñoo xamante ni nii bëgguñu leen. Nit da nga koy bàyyi. Gis nga nit ki, ki nga bëgg kooku nga mën a nekkal, ki nga bëgg kooku nga mën a sëyal, ki nga bëgg kooku nga mën a bokkal lal, ndax lal xat na xat goo xamante ne ñaari way dencante yi bëggante rek ñoo ci war a mën a tëdd.
Dëgg la.
Kon nag koo bëggul doo ci tëdd ak moom.
Koo bëggul doo ci tëdd ak moom.
Kon nag way jur yi ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di bàyyi xel ci ñi nga xamante ni nii ñooy bëgganteeg seeni waay te muy dëgg ci ñoom, di bàyyi xel ci ñi nga xamante ni nii ñi ngi labatanteeg seeni waay, bëgganteeg ñoom ba war a takkanteeg ñoom, waajur yi ni du ci dal. Mu doon lu metti.
Metti na.
Parce que bëri na fi lool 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 lool, bàjjen. Bëgganteeg nit ba dara desul lu dul sëy, waajur yi ni déedéet, lool du fi dal.
Des fois tamit daba gis naa benn cas, par exemple, nit bëgg nit, yàgg ak moom lool, copain bi ñëw ne ko yaa fi nekk, te musul dem seen kër.
Dëgg la.
Day jékki-jékki si dama yóbbu suñu kër, mu ne ko non non, xaaral xaaral.
Dëgg la.
Day jékki-jékki rek daa ne ko dañ maa may jabar. Loolu tamit mu nekk loo xam dañ ko war a souligner.
Dañ ko war a
Nit ki soo ko bëggee te Yàlla tax, yóbbu ko seen kër. Say parents lu ñu fiir fiir.
Say mbokk xam ko. Koo bëgg doo ko nëbb, bàjjen.
Say li waa ji di wax.
Koo bëgg doo ko Wallaahi.
Koo bëgg doo ko nëbb. Say mbokk lu ñu fiir fiir fiir, lu ñu tàng tàng, papa yaay majeur nga.
Dëgg la.
Kii laa bëgg. Dëgg la, kenn waxu la caaxaan wala ngay entraîner chaque jour, mais mu ñëw seen kër. Mais mënuma concevoir Daba wala bàjjen bëgg nit, chaque jour xaaral di nga ñëw suñu kër, xaaral, un jour viendra ñu daal koy may soxna, mais fa ko joytoo?
Fenn.
Fa ko joytoo?
Fenn, ndax wanu la woon benn parent.
Wanu la benn parent, wanu la kennam.
Nit
Su ngeen di bëggante, nañ leen di présenter seen mbokk yi wala seen xarit yi.
Wallaay.
C'est très important, Daba.
Bàjjen, koo bëgg doo ko nëbb.
Dëgg la.
Booy génn ak sa gel, bëgg ko, jël ko présenté ko say parents, ñu xam ko.
Dëgg la.
Présenté ko sa sœur, mu xam ko. Boo lëgee boo ko defee lu ko naqari wala seen diggante am jafe-jafe, mu dem ca say parents wax leen ko. Waaye di génn ak gel bi di ko nax, bëggoo ko. Bu la nee nañ dem seen kër, nga naan ko tey suba ëllëg ngoon. Bu la nee yóbbu ma sam papa, nga ne ko tey suba ëllëg ngoon. Bu la nee war ma sa yaay, nga ne ko tey suba ëllëg ngoon. Góor ñi tamit nañuy fidèle tey wax dëgg.
Dëgg la, surtout ça.
Te bàyyi di jàpp xale yi jigéen ñi di leen wax lu dul dëgg.
Jigéen lu mu am xel xel, góor ko ëpp xel.
Góor dëgg la.
dama koy insister, Bokkuñu sax.
Dëgg la.
Parce que góor mooy kilifa.
Dëgg la.
Jigéen mënul taxaw naan góor maa la ëpp xel. Non. Li Daba wax dafa am solo.
Wallaay dëgg la. Boo xasee ba dugg ci relation ka ngay génnal, bu ko nëbb sa yaay, bu ko nëbb sa papa, bu ko nëbb say sœur.
Dëgg la.
Boo ko nëbbee sa yaay wala nga nëbb ko sa papa wala nga nëbb ko say sœur, bu fa ëllëg bu fa dara amee, fu mu jëm?
Ëllëg su fa dara amee. Dëgg la Daba.
Ah.
Dëgg la. Daba.
Wala tey jii am sa gel, jël ko teg ko ne di mbaraan xale bu jigéen.
Billaay, Billaay.
Mais wax ko dëgg.
Soo ko bëggul, nee ko man mi kat suñu relation mënta dem.
Même jigéen ñi.
Waaw.
Góor bu ngeen bëggul, bu leen sëy ak moom.
Déedéet.
Bul toog ba si yàgg ñëw leen sama yaay moo ma ko forcé.
Dëgg la.
Wala sama yaay dugg na fii, parce que am na parents yoo xam ne, ñu baal ma tamit ci kàddu gi, dañ naan kii copain amul xaalis.
Dëgg la.
Kee am na xaalis.
Dëgg la.
Xaaral ñu may ko kële. Nga ñëw naan sama parent moo ma may kii, moo may kee, noonu daf fekk bëggoo.
Man de sama papa moo daan wax naan sama doom ku mu bëggul duma ko ko may.
Ndeysaan.
Sam papa moo daan wax naan man képp kuy labat ci sama doom te sama doom bëggu la, duma la ko may.
Dëgg la.
Waaye topp mbokk, topp kóllëre, di maye sa doom ci loo xamante ne ni tegoo ko fenn, fekk xale ba bëggul.
Yaa ngi koy lor.
Yaa ngi koy lor.
Yaa ngi koy lor.
Nañ bàyyi xale yi ñuy sëy ak ñi ñu bëgg.
Dama nan ngay sëy koo xam ne bëggoo ko?
Nañ bàyyi xale yi ñuy nobanteeg ki ñu bëgg.
Dëgg la.
Nañ bàyyi, gis nga mbëggeel.
Dafa doy waar.
Dafa yéeme.
Lu garaaw.
Mbëggeel dafa doy waar.
Lu garaaw a ngoo.
Liñ naan mbëggeel leneen la, li Aline Mbaye Nder di wax. Nee na mbëggeel leneen la. Wayu Aline Mbaye Nder boobu dama koy déglu di ko sentir.
Mais ñoom dañ naan, doguma la, mbëggeel amul.
Dëgg la, ak am. Li Aline Mbaye Nder naan Mbëggeel leneen la, mbëggeel leneen la.
naan amul.
Ndaxte bàjjen, ki nga bëgganteel, bu ko dara mettee mu metti la.
Dëgg la.
Bàjjen, ki nga bëgganteel te bëgg ko tamit dëgg ci yow, su feebaree nga feebar.
Dëgg la.
Bàjjen, ki nga bëgganteel bu amee problème nga am problème. Bàjjen, ki nga bëgganteel, maara day misi, bu musiba daanoo ci kawam, sa àdduna day tukki.
Dëgg la.
Kon damaa bëgg nit ñi ñuy jox cër ñi nga xamante ne nii ñoo ngi bëggante moom. Bëgguma nga jël xale bu jigéen xirtal ko ci sa bopp bu mu bëgg la nga koy gololoo.
Déggal loolu, noo dabaa ngi wax la moo.
Dëgg la. Wala nga jël, dëgg la bàjjen, wala nga jël jigéen nobanteeg moom ba mu bëgg la, ba miin la, ba jox la xolam.
Fekk yaa ngi ko doon nax.
Nga yàq xolam, di ko fowe, di fowe xolam, Di ko nax.
Wala nga ko doon nax. Mais lu garaaw a ngi noonu.
Am na moo fi bari société bi.
Dama naan nit ki soo ko bëggul, bul yàgg ak moom.
Dëgg la.
Dama nit ki soo ko bëggul, bul jël sax 100 francs wala fukki dërëmam.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Te tu sais, léegi xale góor yi dañuy mbaraan xale jigéen ñi comme ni jigéen ñi di mbaraanee góor ñi.
Dëgg la. Noonu la góor ñi di Dëgg la.
Noonu la góor ñi di mbaraanee jigéen ñi. Te mbaraanu góor moo gën a doy waar.
Moo gën a bon.
Ñu baal ma, parce que dañ naan yaa fi ne, affaire bi yow la. Soo indee tubay ñu sol, nga indi pull ñu sol, xëy un beau jour ne la bëggatuma la. Loolu lu mën a nekkee ba nga bëgg ba nga bëggatul, waroo woon a jël tubayam.
Am na jigéen ñu matadi ñoo xamante ni dañuy génn ak góor, fekk góor ga bëggu la, tegu la fenn, nga di ko financé.
Ndeysaan, di ko defal lu ne.
Téléphone nga jënd jox góor.
Mais góor googu.
Tubay nga jënd jox góor, dàll nga jënd jox góor. Man de maara day misi, yàlla bu ay far di lekk sama xaalis.
Mais góor googu du daba.
Waaw.
Góor googu ci boppam moom mi def loolu, est-ce que xam nga ne dina ko gis?
Dëgg la.
Parce que yow yaa ngi nax ko jigéen bi yaakaar ne.
Waaye Waaye ku jigéen kaa mata di bàjjen.
Dëgg la.
Man su may bëgganteeg yow, boo ma defalul dootuma jël sama alal di la ko jox.
Dëgg la.
Xanaa ñu bëggante ñun ñaar di génn. Yàlla dogal ngeen génn bëggante yéen ñaar. Ndaw si ñëw fekk la ci sa liggéey nga doon liggéey.
Dëgg la.
Nga dem ba ci biir sa liggéey am jafe-jafe.
Mu jàppale la.
Ndaw si lépp lu mu am war na la koo jàppale, ndax ba nga amee da nga koy defal. Ci sincérité nag laa wax.
Dëgg la, surtout.
Ci sincérité, mais waxuma nga koy nax. Parce que xol dafa gaaw a yàqu.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xamante ni seen benn far moo leen di def lu leen naqari, ñu jaare fa bañ relation.
Gedd la, di la toroxal.
Gedd relation.
Faa ñu am góor gu leen comprendre dëgg.
Dëgg la. Gedd relation.
Ndeysaan.
Ba tax na góor ñi dañoo war a jox gëdd jigéen ñi. Nee nañ jigéen ñi bari nañ bari ñoo xamante ni foog góor ñi di takk ci ñoom. Waaye nga la buñ leen nax.
Dëgg la.
Góor lu mu wax jigéen na fekk mu nekk ci moom.
Dëgg la.
Góor bu fekkente ni ñëw na ba labat si la, na fekk na doon dëgg ci moom. Bu la labat see bàjjen ba bëgg la, ba ne la yow mi kat damaa bëgg ñu seetante jikko, parce que sëy balaa muy am foog seetante jikko am.
Dëgg la, am na ñuy labat ñu baax.
Ah.
Am na ñuy labat ñu baax.
Dëgg la.
Ñoo xamante ni duñu ay workat. Ay góor lañ, ay garmi lañ.
Wallaahi dëgg la. Pire.
Duñu toroxal jigéen, duñu nax jigéen.
Wallaay dëgg la.
Parce que ëllëg dafa doy waar.
Dëgg la.
Te xamoo fooy mujjee. Te Yàlla kese mooy kon ñu bàyyi ci xel.
Wallaay dëgg la. Nee nañ ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Dafa mat a sédd.
Bàjjen.
Soo tëddee ba guddi, daba.
Dëgg la.
Li may wax, dama naan soo tooñee, nga tëdd ba guddi.
Dëgg la.
Amul yàlla ma yàlla atteeg yow. Soo ñege naa yow sa lal.
Di nga xam li nga def.
Di nga xam li nga def.
Waaw waaw.
Jarul nga naan yàlla, yàlla du ànd ak kuy tooñ. Demal fu la neex, ma yàlla du ànd ak kuy tooñ.
Wallaay dëgg la. Jàllay tey jii sax bàjjen xaaratul ba le 5 de. Le premier pile lay fay.
Mu fay.
Xaaratul ba le 5, le premier pile lay fay. Moo tax ma bëgg nit ñi di rafetal.
Dëgg la.
Rafetal jikko yi, rafetal xol yi, yaatal xol yi ba pare.
Ak am solo.
Sincérité moo amatul ci góor ñi. Sincérité tamit amatul ci jigéen ñi.
Ngor tamit dafa am solo, daba.
Dëgg la.
Soo ànd ak daba 20 at.
Dëgg la.
Mariage jot, mais dama nga takk daba, mais bul gis bàjjen fokki say bët rek nga ne noo man ci bàjjen laa jëm.
Dëgg la.
Déedéet.
Ah, man ka damaa nekk si préparation mariage.
Dëgg la.
Dama takk Daba.
Dëgg la.
Mais xem fii xemem fekk boobu góor.
Wala di Dëgg la, wala di génn ak jigéen di ko nax.
dañuy ñaan Yàlla musu bañu sëy ak moom. Yàlla ci Yàlla
naan damay génn ak moom nii rek pour passe-temps, bis bu ma demee ba war a takk jabar dem takk ki ma bëgg.
Loolu pour lan la, Daba? Noo gisee loolu?
Nga tas yaakaaru xale ba, tas yaakaaru ndeyam, tas yaakaaru baayam.
Dëgg la.
Ndaxte am na jigéen ñoo xamante ni dañoo am complice ak seen yaay.
Ndeysaan.
Lu ñu dugg dañ koy waxtaan ak seen yaay. Yaay, am naa copain bu tudd nangam ak nangam.
Dëgg la.
Ci boo ci tollee kooku say waajur duñ la ko bañal. Wax ko sa yaay, wax ko sa papa. Xale bu góor ba nga toog di ko xaar, am yaakaar ci moom, mu xëy wor la, takk ji keneen. Xale yu góor yi nañ maytu loolu. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di wor, bàyyi leen jigéen ñi ngeen demande mariage bañ def ci seen yaakaar, ngeen tas seen yaakaar dem takk ji ñeneen.
Non.
Jigéen kenn du ko toroxal.
Loolu jëmul kër.
Képp koo xamante ni génn nga ak moom, Képp koo xamante ni yéen ñaar dundu ngeen lu neex, dundu lu métti, ba mu jël yaakaaram jox la ko, jël confiance am teg ko ci say loxo, nga la nanga ko téyel, bu takk jotee ñëwal nga takk ko.
Dëgg la. Daba, jigéen ñi dañoo rafet car macha Allah, grande sœur, dañoo bari. Kenn mënu leen a jeexal. Li nga wax dafa am solo.
Dëgg la.
Nit kenn du tas yaakaaram.
Déedéet.
Soo bëggee takk jigéen ñëpp mëntal ne.
Déedéet.
L'islam ñeent la ñu may. Am na ñoo xam ne su soo ko mënee, am na ñoo xam ne benn la ñu am.
Dëgg la. Wallaay.
Mais bul def kii ba mu yaakaar nga dem def lu la neex. Yow naa dem fii, naa dem fee, naa dem fële tamit.
Dëgg la.
Il faut ngeen arrêté loolu.
Dëgg la, foog ñu arrêté.
Waaw.
Xale yu góor yi foog ñu arrêté. Ba pare tamit bàjjen, am na ci jigéen ñi léeg-léeg nga gis tamit jigéen, wax dëgg Yàlla, di génn ak koo xamante ni dalaa bëgg lool. Greffage mu jënd, dàll mu jënd, yére mu jënd, or fu mu rafetee mu jënd ñëw jox la, jël yaakaaram yëpp teg ko ci yow.
Dëgg la.
Yow it ku jigéen ki nga war ko ginnaaw dem sëy ak keneen. Loolu tamit xale yu jigéen yi dañ ciy bàyyi xel. Yaa ngi dégg, jigéen dangay fidèle yow tamit. Waaye bu tayee nga cuuc fii, bu subaa nga cap fële, bu subaa nga wax ak Samba, bu ginnaaw subaa nga wax ak góor, wala bu subaa nga wax ak Abdou.
Waa jigéen tamit Munta ne.
Mënta nekk. Nit da nga yem benn place.
Da ngay régler fidèle.
Toog xam li nga bëgg. Waaye fu ne nga capp fa, fu ne nga nekk fa, Yàlla rek a ko mën.
Man dama naan leen munta ne. Ndax Daba, doo am jëkkër di mbaraan.
Déedéet.
Kon sa jànk danga naan xaama profité ay sama yaay ko liggéey ak seen wax yooyu ñuy wax.
Sama ñàkk bootaay.
Léegi yow soo tàmmee mbaraan, tàmbu mbaraan ba takk ak ba tasanteeg, autant pour moi, benn góor boo xamante ni faux type la.
Yooyu amul. Dëgg la.
Mu ñëw ne damaa am ay millions, nga dem ba ca biir ndaxte da lay nax. Doo continuer di mbaraan. Léegi nooy def? Toog muñ.
Dëgg la. Dëgg la. Bàjjen.
Kon muñ dina ko commencé. Jigéen tamit nañ xaw a nañu réglé, du ma wax sax nañ xaw a réglé, mais nañu réglé.
Bàjjen, jigéen ñi tamit, na ma Yàlla baal ak ñenn xale yi. Xaalis léegi yàq na leen. Ndax xale yi jigéen yi am na ci ñoo xamante ni nouvelle génération bi bëgg nañ xaalis, bëgg xaalis goo xamante ni moo yàq seen àdduna. Dañuy gis ki ñu bëgganteel, amalu leen benn njariñ. Ñu teg ko fa ne xaaral ñu dem mbaraan Sàmba mële. Moo yor xaalis bi, su ma demee di tibb ci moom di ñëw di jox ci sama far. Am na. Soo demee di tibbee ci moom di jël ci sa far, benn jour la Sàmba di ootal ba nga ñëw mu yàq sa àdduna, tëddee la.
Dëgg la.
Te bu boobaa loolu yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la, bari na fi.
Sa far ba ngay dem ni ko man Sàmba dama daan jox ma ñëw di la jox, dala naan jàllal fële.
Dëgg la.
Demal nga wax kook Sàmba, man danga ma daan indi rek may lekk.
Ndeysaan.
Sàmba la tëdd ma tëddeew ma la.
Te xamuñu ki leen bëgg Mais xamuñu ki leen bëgg tamit ñoom.
Bu yeboo nga yàq sa àdduna.
Ku leen di dóor di leen toroxal la ñu xam.
Dëgg la. Dëgg la, xale jigéen yi ki leen jël teg leen ci ay bonnes conditions.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko, xam nga luñ bëgg. Xale yu góor yi nga xamante ni dañuy sol ay jean déchiré yu bon, jàpp leen di leen dóor bañ tëdd. Ngeen baal ma ci kàddu yi, xale yu góor yi jàpp leen di leen dóor. Xale yi loolu lañ bëgg léegi.
Dëgg.
Bëggatuñu ko responsable. Bëggatuñu ko digne, bëggatuñu ko am personnalité. Xam nga luñ bëgg? Ànd ak góor mu jël la teg la ci scooter am, di la nax, supporté la. Ànd ak yow ngay naan ngelaw li ci sedd bi. Teguñu ko fenn. Jigéen ñi nañ setaat seen bopp. Jigéen mooy Dëgg la.
Faaw jigéen jigéen mooy yaay. Jigéen dafa nekk lu raar, macha Allah.
Dëgg la.
Loo xamante ne nii dama naan góor jigéen a ko jur. Comme ni ko Daba Thiané di waxee. Xam nga jigéen ñooy mag, jigéen ñooy rakk.
Dëgg la.
Kon tamit jigéen ñi nañu changé waat bu baax a baax pour labat gi, ba nga xamante ni kenn du leen wor. Jigéen ñi xamante ni dañoo dëng, parce que Daba fu mu waxee jigéen ju bon rek am na jigéen ju baax.
Dëgg la.
Ñu daal di defaraat émission bi, képp ko seetaan rek danga naan ah, man kat xaama defaru, ndax loolu moo ñu tax a jóg.
Wallaay.
Waa tem Jaljali.
Dëgg la, tem Jaljali looloo ko tax a jóg. Bàjjen, ñu nekk ci mois bu doy waar, muy décembre.
Décembre, mois bu neex.
Mois bu
Non, mois bu neex.
Bàjjen.
Mois bu neex lañ nekk.
Sedd bi dugg na.
Oh.
Xale yu góor yi dañuy bokk xale yu jigéen ci biir mbàjj yi.
Damay di conseil ñu takk jabar, c'est mieux.
Waaw, gis nga damaa bëgg, gis nga Abdou, yaa ngi may dégg, na takk jabar.
Abdou day takk jabar.
Waaw.
Mais solo ngeen Abdou de.
Yaa ngi may dégg, ndax fi mu ne sedd bi xale yu góor yi dañ naan ah, tëdd ba timis jot wala nga tëdd ba 20 heures jot, 21 heures, nga ne kar sagel.
Abdou kilifa.
Nga ne amoon naa benn booy fee, waaye xaaral ma woo ko mu ñëw, nga bokk toog moom ci sa biir mbàjj. Di ko nax, di yëy noppam.
Fekk jigéen la jur, tegoo leen ko fenn.
Ndeysaan.
Gis nga nit ki loolu def sa rakk bu jigéen,
bu ko def rakku jàmbur. Ak ay dëgg.
Bu ko def rakku jàmbur. Gis nga nit ki soo ko bëggee, jox-jox du dara.
Dëgg la.
Am am du dara. Léeg-léeg nga ñàkk, amoo dara, takk soxna, Yàlla ubbil la sa buntu wërsëg. Léeg-léeg nga am lu ne gàññ, takk soxna mu yem fa. Kon xam nga suñu boroom mooy dogal.
Dëgg la.
Moo tax ku ci ba pare teel a takk soxna dalay def responsable, teel a takk soxna dalay chargé jom.
Dëgg la.
Day yokk sa jom. Moo tax ma bëgg xale yu góor yi bu ñu demee ba leneen nekk seen xel, waaye waaye ki ngay génnal demal nga takk ko. Moo xam mu néew, moo xam mu bari, ñeent ak taraaso. Loolu ku ko yóbbul ndeyam, bu dee yaay ju doylu la, dina la may doomam. Koo ko jox baayam, bu nee yaay ju doylu la, dina la bàyyi.
daba Sëy du alal, comme ni nga wax léegi léegi, sëy du alal. Da ngay sëy te Yàlla tax.
Dëgg la.
Lu la fa fekk fekk la.
Dëgg la.
Nit mun naa bañ a am dara, takk jabar ubbeeku.
Dëgg la.
Nit mun naa bañ a am dara, sëy ak nit, nga sëy ak nit mu ubbeeku.
Dëgg la.
Macha Allah, mun nga ci dugg mu fekk ci ay millions, ay milliards.
Wallaay Déedéet.
du amati dara. Dañuy sëy te Yàlla tax. Xool ki ñu dëppoowal.
Dëgg la.
Yàlla def ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daba, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ak say cristal ak say pass yu rose, yu vert seddaay bi. Après ma daal di tëj. Tey dama rakkaaj ndax ay cuuraay laa fi gis.
Waaw bàjjen, ndax man chaque jour rek damay def luy bégal askan wi.
Ndeysaan.
Chaque jour may def ñi luy bégal ñi nga xamante ni ñooy jéeg di toog seen kër di seetaan émission Jaljali. di ko Suivre, di topp émission bi, duñ ko rate.
Déggal loolu. Bisu, zumal ma lii.
Ndax ku ciy nekk xam na ni sedd bi ñëw na.
Bisu, zumal ma lii.
Te man chaque jour astuce yu naturel yoo xamante ni jigéen ñi dañ koy soxla.
Macha Allah.
Loolu laa fi indi. Ku nekk xam na ni lii feru xorom polle la.
Feru xorom polle.
Waaw, xorom polle.
Bisu, zumal lii.
Waaw, xorom polle bu ñu xooj moo nekk nii bàjjen.
Oho.
Waaw, lii feru xorom polle la.
Feru xorom polle.
Waaw.
Mais lii garaaw na de, ni ñu koy defaree?
Ku ne xam na ne nag lii kenn du ko takk bàjjen.
Yaa ko defar?
Waaw, man maa ko defar.
Sey Daba.
Fer bi kenn du ko takk.
Ni ñu koy def?
Waaye danga koy nëbal ba mu nëb. Soo déggee nëbal, danga koy def ak say parfum.
Xar gaag may rey, barki Seydina Muhammad.
Barki yonent bi.
Maa ngi dee ci plateau bi, waaye lii la la.
Nga daal di koy jël, bàyyi ba guddi ba nga war a préparer wu pour tëdd, daal koy wékk ci sa bopp lal.
Oh.
Wala nga jargandal ko rek ci sa digganteeg sa borom kër, wékk ko foofu rek, xet gi di dégager.
Oh.
Mu neex lool, sedd lool, ngeen sangoo seen mbàjj daal di bokkatu.
Lii neex na.
Kii feru pasti la.
Oh, xet ga. Xet ga.
Feru pasti la.
Feru pasti.
Pasti mentholé baa ngi nii.
Bisu, jëlal pasti bi.
Bii fraise bi la. Feru pasti bi, bisu, yaa ngi zoom.
Man bi ma juddoo ba léegi maa ngi doo gis couleur bii de, lu doy waar, lu neex.
Fraise.
Mais couleur bi maa ngi ko doo gis.
Pasti fraise, waaw.
Mun nga ñu dindil fraise bi ñu xool ko?
Waaw bàjjen, mën naa dindi fraise bi, mi ngi nii.
Bisu. Mais man ay pasti rose mosuma ko gis de.
Pasti fraise baa ngi nii. Waaw, mi ngi nii bàjjen. Pasti Waaw, bii pasti fraise la.
Lii tamit dañ koy takk. Fraise la.
Waaw, yaa xool noo koy defalee ak sa waay. Moo tax ma bëgg xale yu jigéen yi takkaat sër yi.
Barke yonent bi.
Tubaarkàlla macha Allah, ba borom kër bu baax ñëw ngeen seet si dama jargandal.
Mais Daba, Man yërëm naa sama futur jëkkër de. Sama futur jëkkër laa yërëm. Sama mag ji ko ànd ak moom da ngay jonge.
Waaw bàjjen.
Tantira may suñu yaay.
Déggal loolu.
Lu baax la ñu xam.
Waaw, loolu de am na.
Macha Allah, bëgg naa lii.
Waaye bàjjen, su ma paree damay ñëw ci Xam nga bleu bic dafa rafet.
Oh.
Bleu bic xale yi dañ koo bëgg. Xeru tendance bleu bic, xale yi dañuy wër bleu bic.
Barki Rasulullah.
Suñu émission damaa bëgg tur bi wuyu boroom. Bu émission jotee jaljali.
Jaljali la. Jaljali.
Ni ko Ami Collé di waxee, jaljali angale.
Tubaab bee ko.
Baa ko liggéey, waaw.
Wan ma sa beeco.
Ah.
Juutu naa la waneen. Mais man célibataire bu doy waar laa.
Bàjjen Acca. Fer yaa ngi noonu, jëlal lii.
Jëlal lii. Bijou.
Samay fer.
Mais Daba.
Waaw.
Fer yi nag macha Allah. Dama koy may Penda Gay. Du ma sonn, du ma taay ci moom.
Yow bàjjen May ko ku la neex.
Daba, Penda dafa baax lool, chéri xaali.
Waaw.
Nee naa ko kenn du yow.
Dëgg la.
Dafa ñàkk ki ñaan, borom yaay ju baax ji, borom mag yu riche yi.
Macha Allah.
Laay la bokkal, laay nga xam ne dafa baax lool, doon Baay Faal, ñàkk ki ñaan.
Macha Allah.
Mbay la bokkal, soxna la bokkal, su ma dee lim ñi mu bokkal du ma fi jógee. Dama naan ko Penda sëyal ndax sa jëkkër démb ngeen.
Waaw.
Yow Penda, dara du la teree dem, macha Allah. Yi laa la indi ci seddaay bi nga ko xuuxalee sa jëkkër.
Waa bàjjen, man Man nag sama fer gi dama koy may nday yaa xam mbuub.
naan ko xuux. Oh.
Séeri baax tubaarkàlla. Demba ngoone mi ci julloor ngom ñu xam mi ci mbeewaan, suñu jëkkër jooju baa nga xam ne dañoo boot ñu ne nongu suñu dara langul.
Billaahi.
Nday yaa xam mbuub, yow laa may fer gi.
Oh.
Ñaareel bu feres boobu nga xamante ni commencé jamono bàyyi na la xel.
Barki yonent bi.
Jeeg boobu nga xamante ni jeegantu woo, toggantu woo, dangaa taal, tubaarkàlla macha Allah. Nga nekk ca biir kër ga di fa def lu baax, di fa wax lu baax, mat jeeg lool nag.
Fer yaa ngi.
E xolal baa nee na yow la aimé.
Su ko waxee yow la aimé.
Su ko ko Aimé.
Kaneen ku ko yël nañ ko yàlla. Yow la bëgg.
Yaa xam buub, yow laa may sama fer gi.
Man bëgg naa bii de, bu la bii Bijou, suñ may takk bu la bii nga may indil cadeau.
Waaw. Bu la big bi.
Bu la bit bi dafa doy waar.
Moo ngi noonu, bàjjen.
Macha Allah.
Waaw kay.
Ah, samay xarit, ah, samay xarit jima.
Waaw.
Ma jigéen Jaañ mooy borom baay ju baax ji.
Acca waxal.
Borom anniversaire bi mu ngeen ma gis keroog.
Waaw.
Jima, suñ may takk man lii rek nga may indil.
Waaw.
Ma takk sama ndigg xool sama jëkkër.
Jima, bu ñuy takk sama rakk ji, ñëwal seet si ma, bu ko defee ma daal di lay jox ci fere rek.
Jima borom baay ju baax ji, kooku dafa baax di si yaay.
Ndeysaan, macha Allah.
Jima Magu eneen maa ngi nii toog.
Sama rakk ji yow.
Dama ko teg, dama koy def nii.
Waaw.
Bàyyi ma takk ko. Dama ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
En tout cas, macha Allah, Daba chaque jour yi la ñuy def. Dañu indil yu baax, yu neex yoo xamante ne ni yéen ñu ko seetaan sax gisoo leen xet gi.
Waaw.
Mais man mi toog ci plateau bi, dama nekk célibataire bu doy waar. Instant yi dama rakkaaju, ah, dama raa sama futur jëkkër laa yaram.
Waaw, sa futur jëkkër.
Est-ce que dina liggéeyee di ji sax?
Ndax tubaarkàlla, macha Allah, dangaa am mag ju mat mag.
Waaw, dëgg la.
Ndax xam nga ne Daba Jargandal ci mim réew ak fi jamono toll.
Amul.
Boo amee borom kër, tubaarkàlla, dina ni ah, ndakate man mii dunduma woon, musuma.
Bugguma jigéen ju yambare.
Tubaarkàlla, Demal nga Jeeg du cap.
ju taxaw rek ne nii. Li ñu naan jeeg du làqatu. Bugguma loolu.
Waru bàjjen.
Ah?
Jeeg du bokkatu.
Jeeg du bokkatu, jeeg du làqatu.
Déedéet.
Jeeg danaan fang, jeeg danaan nang.
Rama wax loolu sama yaay. Te li mu wax dëgg la.
Billaahi.
Tubaarkàlla, man damaa bëgg jeeg bu salañ kon ne ko Rama waxee.
Suñu yaay jooju amul.
Waaw, suñu yaay jooju nga Dafa fees dell ak Dell ak dell ak jonge.
Ku mu formé nga raakaaju. Abdou, xoolal lii tamit.
Tubaarkàlla, macha Allah, man chaque jour nii laa koy defee. Bëgg jeeg joo xamante ni nii da ngay jege sa borom kër di xeeñ lu neex. Xam nga ne bàjjan xorom polle bi ma ko yëkkatee, plateau bi ubale.
Dëgg la. Ak seddaay bi. Yow man damaa dee.
Sama xol dafa sedd, tubaarkàlla.
Dama déliré, dama déliré.
macha Allah. Ma bëgg xale yi ñu jonge.
Dama déliré.
Jonge.
Jeeg day jonge.
Du ci sañse génn.
Dëgg la.
Jonge sa kër nga koy njëkke. Jonge ci sa biir néeg nga koy njëkke.
Day tax sa jëkkër nopp la.
Jonge civilisation rek mooy jonge. Ak nangu.
Bokk na ci li tax sa jëkkër di la nopp.
Civilisation ak nangu mooy jonge.
Dëgg la. Jeeg day nangu.
Ma bëgg xale yi di ci bàyyi xel bu baax a baax. Bàjjan, may tàggatoo.
Macha Allah.
Di nuyu ñi nga xamante ne nii mbokk mbokk internet, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ca Fraise bala. Fraise baa nga.
Man Daba Ceena di leen nuyu, di leen ziar, waaye nag di leen jox dig daje boo xamante ne nii du fi yem. Di leen tàggu, di leen wax ne nag bagage yaa ngi ni, astuce yaa ngi ni, sedd bi ku ma ñeme rek maa ngi lay xaar, tubarkalla, macha Allah. Di nuyu sama rakk ji bàjjen nga xamante ne àddunaa ko bëgg, waaye Sénégal a koy suivre.
Ma ne la May naa suñu waa kër.
Bàjjen borom TikTok yi nga xamante ne nii Tubarkalla, macha Allah, da ngay xëy suba ba ngoon xale yi di vie TikTok am lu mu TikTokoo, loo TikTokul baaxul.
Déggal, déggal loolu.
Tubarkalla, macha Allah, xale bu baax. xale bu yaru, xale bu jox ñëpp cër.
May naa suñu waa kër, may naa suñu waa
Macha Allah, tubarkalla, nga xam li ngay def, bëgg ko, mën ko ba pare ànd ak yar, ànd ak teggin.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Di la jox sa yéegu waaye di nuyu suñu papa jooju nga xamante ni nii Jaxate kaba yéeri, maa ngi lay nuyu waale, gisuma la waaye dama laa bëgg.
Kenn du yow. Yaa baax. Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Di leen nuyu waa Tali Diallo, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Dabaa ngi leen di nuyu, kontaan naa, nee naa ko may naa la suñu waa kër.
Kontaan ci ñoom. Waaw.
Waaye may naa la Xadi Jaxate, sama taawu yaay.
Eh, Xadi Jaxate keroog boroo dem lan la?
May naa la ko.
Xadi Jaxate, tubaarkalla, macha Allah, sa boroo de lan, madame Guèye.
Mooy madame Guèye. May naa la Xadi.
Madame Guèye, monsieur Guèye nee na kuñ ko takkal nobbu ko yow rek la aimé. Tubaarkalla, macha Allah, sama feru pasti bi yow laa ko tuddee.
Ak a baax.
E sa boroo de pirxa mbaa jàmm la.
Xadi, dama lay indil Daba mu seet si la sa kër. Xadi ku baax, ku bëgg ay rakam.
E Xadi, tubaarkalla, macha Allah, damaa bëgg taabu bëgg yaayam yërëmu rakkam.
Ki tax ñun Namuñu dara. Moo topp si taaw Mouhamed Jaxate.
Déggal loolu. Ndeysaan.
Mais Xadi daf ñoo bëgg lool.
Ndeysaan.
Xadi bëggul ñu jooy, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar.
Ndeysaan.
Fu ma taxaw danaan ma: "Bàjjen, yaay sama caat."
Waaw.
Sama yaay nga fi.
Xam nga lu may wax Xadi? Xadi, taaw du échec, taaw du échec, taaw du échec.
Jëlal.
Taaw bu échec ay rakkam échec, taaw du échec.
Macha Allah, nice na trop émission bi, mais kenn du sama mag ji Daba. Nee naa ko ñun waa Sénégal 7 ñoo bokk ndey bokk baay, muy grande sœur, muy tanti Rama Rési, monsieur Mbuub, tonton Maxu, madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, ñëpp fii kër la, famille la. Te yemul fii rek, ni ñu gisee si télé bi nii, suñu génnee noonu la ñuy melaat. Moom dama ko ñaan Yàlla gudd fan ci barke Seydina Muhammad, jëkkër joo xamante ni ci ministre yi lay bokk wala jëkkëru millionnaire, milliardaire, parce que daf may woo moom ak Ami Collé, grande sœur, ak tanti Rama, di ma conseiller lépp lu rafet, lépp lu baax dañ ma koy digal. Man ñoom laa am, dama naan leen ñoom ñooy samay xarit. Macha Allah, yal nañ ma Yàlla bàyyi ak ñoom ci barke Seydina Muhammad. Su ma dee wax si ñoom sax du ma mën a continuer, parce que ni ma mel ak ñoom moo tax. Daba, émission bu ma def fii ak ma deful fii yëpp dafay woote: "Bàjjen, macha Allah, bàjjen lii daf ma bëgg ba man dama sentir ne." Mais incha Allah borom mois de janvier dina xam ne léppay dëgg.
Dëgg la.
Ma daal di dew rek ci Even Decor Forever, ndax seddaay bi dafa jub si, ñuy jaay lu doy waar, ay décoration, macha Allah. Képp kuy def mariage.
Anniversaire, happy birthday, heureux ménage yi, lépp la ñuy jaay. Sama papa ja nekk fa Sama papa ja nekk fa, mu baax lool, ñàkk ki ñaan lool, macha Allah.
Kon nañ waaj le 18 janvier, bàjjen.
Da nga nekk fee Pikine, marché Zinc, ci en face banque CBAO bi, fa lañ nekk.
Kon nañ waaj le 18 Waa décor nuñ tuddati sax?
Décoration yëpp la ñuy jaay. Even Decor Forever.
Even Deco Forever, na ngeen waaj le 18 janvier, sama bis.
Bésam la.
Bàjjen, ñu daal di koy décorer.
Décoration yu doy waar la ñuy jaay, yu baax, te pas soo demee du la jaay, dalay may.
Macha Macha Allah.
Macha Allah, dafa baax kooku. Sama papa ji Baye Mohamed, yow loo jaayul marché Zinc baaxul.
Yàlla baax. Waaw.
Barki Baye Niass. À la prochaine fois.
À la prochaine fois ci Jaljali, merci.
Merci beaucoup.
Maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng.